Waaw, dañoo ñàkk fayda, nañ bàyyi seen turu baay bi te wut seen tur.
Waaw, honorable, gisuloo ni peut-être président Macky xaw na dëgër tuuti à son wala bokk yoon xaw na dëgër tuuti à son encontre?
Xam nga soxna si, xam nga man dama li xam nga lii
Te ñu d'accord que ni yéen ñii bi ngeen di jël pouvoir bi wax ngeen fi nag ki fi nekkoon lu ne.
Lii ngay def mooy sénégalais. Non, li ngay def mooy yëpp sénégalais. Gis nga, nit bu waxee lu mu warta wax, da nga koy ñaawlu ba noppi door ko wutalu lay.
Mooy lan? Ñépp la ñaawlu nañ ko, waaye ndax dëgër na?
Non, yow defagoo ko. Yow laa wax, yow mii may waxal, defagoo loolu. Parce que li mu wax kenn waru ko wax. Wax ku réew la, wax ku xamadi la.
Wallaay, dëgg la.
Yoon dafa war a teg loxo, yoon teg na ko loxo, na ko yoon teg daan ya gën a war. Et puis qu'on arrête nag di dire way na président jéggale. Président la waru ko jé, parce que du Macky Sall en tant que nit moom la tooñ, askanu Sénégal la tooñ.
C'est une institution, waaw.
Institution bi la tooñ, ci Sénégal fal dénk ko réew mi la tooñ. Wax koo xam ne ñi mu ko wax benn waajuram, te Macky Sall ami doom ak i bàyyi di nit nag kam boole ci. Kon waxu xamadi yooyu ku ko def ko ne yoon da laa war a teg loxo, yoon teg na ko loxo, na ko yoon teg daan ya ca war.
Ñun dañ koy naqarlu ci par sant bi mu sant.
Non, non, man ay sant ak yooyu du kon xam nga
Dañ koy naqarlu ci par ci par xam nga am na loo xamante ni tey jii mënoo nekk représenté dara ba pare di ko wax honorable.
xam nga xam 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 nga aw aw non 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 représenté wul wenn sant.
Dëgg la wala déet?
Sant Mbàkke taxul nga représenté njabootu Sëriñ Tuubaa.
Waaye ca la bokk nag.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Honorable, ca la bokk nag.
Xam nga, sant Mbàkke taxul nga doon sëtub Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ñi doon sëtam mooy ñi mu jur seen ndey wala seen baay. Dégg yaa ngi dégg lu wax? Ñi mu jur seen ndey wala seen baay, ñooñu la Sëriñ Tuubaa di seen, ñooñooy sëtu Sëriñ Tuubaa. Et puis nañu bàyyi di aw sant ñu di ko jox ay lu mu yurut. Xam nga Sëñ Fallou Mbàkke lu mu wax? Daf ne doomi diw mooy rakkal. Même bu fekkonte ne sax Sëñ Fallou moo ko jur, moom lim def waru koo def. Rawatina nag Sëñ Fallou jur ko, Sëñ Fallou jurut bàyyam. Yëfu ko reewal la def, yoon daf ko war a dal ci koom, na yoon téye na ko, na ko yoon tegi daan.
Ki njëkk a saaga président Macky Sall wax ko lu nekk, président recevoir na ko pourtant yàggul dara.
Def na lu bon, def na lu bon, Macky Sall def na lu bon, def na lu ñaaw, def na toroxal na Sénégal. C'est inacceptable ce qu'il a fait. Gis nga, gis Macky Sall rek dafa jafe, gis jabaram jafe. Nit boole leen gis ci parce que ab saagakat la. C'est inacceptable,
Yéeme na de.
c'est inacceptable. Maintenant nag li xew dafa war a nekk ñu poser le débat nag sur saagakat yi ci politique. Day lu bees,
Ku ko fi indi?
day lu bees, xaw ma ko filmé, day lu bees. Ñun yàgg nañu politique, ay argument lañ daan def, argument contre argument, nga wax ma jéem koo dindi. Ñun loolu lañ doon def.
Waaye yàq ngeen fi góor gi lu ne it de.
Xaar xaar ma xaar magal xaar magal xaar magal, ñun loolu lañ doon def. Waaye li xew léegi ay saagakat.